أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى جميع آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أيها الحضور، مستمعون الكرام، مستمعات، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki way déglu di déglu programme bi nga xam ne Ahmadiyya ñoo koy wéyal ba léegi ci weeri koor, ngir jotal mboolem loo xam ne sàmm wante woon nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey gi, nga xam ne fa tabarakallahu mooy seeni membre, ngir bañ leen a bàyyi ñu am lu leen rëcc ci seen wàllu diine. Ñu leen di nuyu ñoom ñépp, jiital ci nuyoo bi ak ñaan ki nga xam ne moom mooy xalif bi, Alxaaji Muhammadul Mansour Aboubacar Cheikh al Khalifa, ndax moom mooy Cheikh al Khalifa bi léegi bu suñu baay Muhammadul Mansour. Di ñaan Yàlla yokk ko wér, Yàlla dëgëral taxawaayam ba mottali ay mébétam. Di nuyoo noonu it ki nga xam ne moom mooy Xaaji Idris, di rafetlu ni nga xam ne noonu la taxawee ci wàllu waxtaan yeeg yi ni mel. Waaye jël suñu nuyoo ñu ñëpp nag jox ko Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sarr mi nga xam ne moom mooy coordonné, di sonn lool nag, di am cawarte lool nag, di seede ne liñ ko dénk ci tabarakallahu wàllu liggéey bi mu yor, ñu koy def na mu waree, di ci sonn, mu jaral ko lu ne, suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaye di nuyu it samay mbokku Casamance nag, moo tax nag xam naa dinaa jéggalu olof bi. Man la seen mbokku taalibe yaayam Yusuf Diouf, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dellusiwaat rek ci li nga xam ne moom mooy activité yi nga xam ne weeru koor bëgg na ko ci jullit bi, muy taxawaayu jullit bi ci weeru koor, ci point bi nga xam ne moom la ñuy wax yëngatu. Pour bañ a foog rek ne nit ki bu wooree weeru koor dina teyal, bañ a liggéey, bañ a def ay activité am, ndax loolu it mun na am loo xam ne it mën na ko feeñal ci ne nit ki xëy na ndax li ko Yàlla sant ci wàllu jaamu Yàlla gi nga xam ne weeru koor da ca dafa jàpp ne moom mi kat comme Yàlla sant na ma ko dama war a tayal, déedéet. Moo tax incha allah ñu ñëw bëgg a sànniwante ay kàddu yu néew rekk ci wone ne liggéey mooy yëngatu dafa nekk loo xam ne ni mu waree ci lu dul weeru koor noonu la waree ci weeru koor. Ndax mbokk yi, Yàlla ba ma san ba mu la joxee la nga ko ñaanoon, mooy Yàlla jox na la soxna, soxna si la Yàlla jox, yaa ngi ñaan Yàlla ngeen njaboot, njaboot ga nag am na loola war ci ñoom. Li la war ci moom ci weeru koor la ak lu dul weeru koor. Yàlla jël guddi mu def ko mu nekk loo xam ne bërëbu noppalu la. Wa ja'alna layla libaasa, waaye nag wa ja'alna nahaara maasha. Yàlla jël weeru koor Def ko muy waxtu goo xam ne waxtu activité la, mooy waxtu boo xam ne danga siy dem wuti li nga xam ne moom nga dugg dundalee say njaboot. Donc loolu bu amee, lislaam digal na la yow mii nga xam ne yow yaay ki woor, gannaaw ba nga xamee ni kat woor gi woor nga ko muy ab jaamu Yàlla ci yow, bum la teree liggéey. Ndax ni ko gaa yi di waxee, liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Donc weeru koor ak liggéey mën nañoo ànd. Te Yàlla it bañ na nit, rawatina jullit boo xam ne dafa faible. Yaa ngi dégg muy wax ni jullit maam ku gëm, ku dëgër, wone ne moom mii kat la mu dugg ci li nga xam ne tey jii moom mooy jaamu Yàlla bi, da ciy gën a wéral, gën a fésal, gën a continuer li nga xam ne moom mooy ndëgër laayam. Waaw, bañ dañoo bañ nit ki kuy woor, bu dee fekk na engagement bu mu jël la ci liggéeyu jàmbur, mu bañ a wax ne ah, man mii kat dama woor, engagement bi nga xam ne moom laay jël, sama diine daf ma ne daal weeru koor la ma Yàlla wax, kon donc damay continuer weeru koor boobu, li nga xam ne moom mooy liggéey bi dama koy arrêté ba weeru koor jeex, wala boog damay liggéey ba heure bi ndax contrat bañ signante woon weeru 8 heures la ba 18 heures, donc man léegi heure bi laay mën a ñëw, 9 heures laay mën a ñëw ba 17 heures laay wàcc. Loolu sharia waxu ko. Ndax yow jàppal ne war nga génnee li nga xam ne moom moo di zakatul fitri, yow mi nga xam ne yow yaay aji woor ji, qad aflaha man zakkaaha. Léegi nag zakatul fitri bu dee war nga koo génnee, mooy azakay muddum koor, te yow nga xëy des ci sa kër, amoo benn activité boo war a def, kon naka ngay war a mën a génnee zakatul fitri bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jël farataal ko ci li nga xam ne moom moo di ci xeetam bi? Te it ku nekk xam li xew ak li am ci zakatul fitri, mooy ne wax nañ ne kooru ki nga xam ne moom mooy aji woor léeg-léeg mënta ñàkk loo xam ne am na ci ay rëcc-rëcc. Mu ne kon boog rëcc-rëcc yooyu bu dee am na, xamal ne weeru koor bi fa mu nekk mi ngi fa, du ko mën a buuseloo ba mu dem loolu zakatul fitri. Donc yow mi nga xam ne yow yaay ki woor, il faut nga def ay activité, ngay fayeeku, def ay xarakaat, ngay def ay yëngatu, ñu lay fay. Buñ la fayee nga daal di mën a dem mottali wala dem jël wala dem joxe ci li nga xam ne moom mooy sa zakatul fitri. Kon ñu xam ne weeru koor ak liggéey ànd na, lislaam bëgg na ko. Xataa li nga xam ne sax moom mooy bu doon ne yow munoo am ci li nga xam ne moom mooy li ngay jëm, munoo am li nga xam ne tey ji moom mooy li nga war a génnee azaka, loolu da ngaa war a mbindaanu. Kon demal nga yëngatu ci wàllu weeru koor pour mën a am li nga xam ne tey ji moom mooy mbindaanu googu ngay mën a def pour mën a génne sa zakatul fitri. Maa ngi lay toftalaat beneen aaya boo xam ne woon da lay won ne liggéey ak jaamu Yàlla ànd na. Xoolal Yàlla ni ma lay waxee ne la boo wooree sa woor gi war nga koo mën a toftale ak jaamu Yàlla. Te xam nga ne asalaatu azamul ibaadaat. Am na Yàlla aaye bu mu wax, boo jàngee aaye bi kon da ngay gis ne li Olof Njaay di wax ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Kon da ngay gis ne Yàlla daf la xamal ne gannaaw ba nga paree ci jaamu Yàlla bu rëy bii nga xam ne moom la ñuy wax asalaatu, nga xam ne moom la ñuy wax asalaatu azamul ibaadaat, boo paree ci julli ga rek la la Yàlla sant mooy acca dawal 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 nga dem julli ji. Fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wa zkurullaha kasiran laallakum tuflihun. Mbokk yi, Yàllaa ngi wax ci aaya boobu ne boo leen xasee ba pare li nga xam ne moom mooy seen julli, donte ko julli jumaa la wax, waaye gis nga yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaati min yawmi jumaa fasaw ila zikrillah.
Kon fasaw ila zikrillah, kon ci lan nga nekkoon? Mooy liggéey. Wazarul baya, bàyyi leen fa jaay gi ngeen nekkoon. Wazarul baya, bàyyi leen fa jaay gi ngeen nekkoon. Kon foofu di nga gis ne ba léegi l'islam yi nga encouragé li nga xam ne mooy liggéey. Bu ñu wootee julli, bàyyi leen seen njaay bi ngeen dem julli. Bu julli bi jeexee, bu leen fa nekkaat di def leneen, delluwaat leen ci seen jaay gi, ngeen mën a fay seen luwaas, ngeen mën a jënd seen crédit, ngeen mën a meubler seen kër, ngeen mën a faj gàcce. Yow taalibe bi, liggéeyal ci métier mu fanqal la gàcce, lu leen Yàlla séddee na leen loolu doy. Macha allahu. Kon mbokk yi, lislaam bëgg na trop ku actif, buggul ku ne yàcc, ku ne yasar. Xoolal rek, fa iza qudiyati salaatu, iza nudiya li salaati, ñaar yooyu xool ko bale daf la fekkoon. Kon lislaam nee na bi ngay dégg woote bi moom, gis nga dafa mel ni lislaam daf la tànnal, won na ne bi ngay dégg woote bi waroon na la fekk te yaa ngi nekk koo xam ne yaa ngi ñoon ci ay activité. Iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah wazarul, waaw. Mu ne waat fële, fa iza qudiyati salaatu, fa iza qudiyati salaatu lis tegu waaye wabtagu, waaw, fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, delluwaat leen ngeen yéen ñëpp, ku si nekk, ki nekkoon ci jaayum gerte ba na dem ci jaay gerte ba, loolu mooy fantashiru. Ki nekkoon ci jaayum mburu ma na delluwaat ci njaayum mburu ma, fantashiru. Ki nekkoon ci tàndarma ba na dellu ci tàndarma ba, jaayum tàndarma ba, fantashiru. Maçon ba na delluwaat, fantashiru. Ndaxte inna sa'yakum la shatta, bokk leen ku nekk la mu def. Moo tamit ne fantashiru, waaw, fantashiru fil ardi, bu leen toog rek ci jàkka ja. Comme bu dee ne ci l'islam dafa gis ne nit ki même bu dee ne dafa pare julli rek, fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Kon mbokk yi, gis nga ba léegi Yàlla foofu mu ngi fay encourager li nga xam ne moom moo di liggéey. Nga gis ne yonent yi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi jiitu ñépp, Yàlla daf leen a xiir ci li nga xam ne moom moo di liggéey. Yàlla daf leen a sant ba ku si nekk Yàlla choisir la, tànn loola benn métier goo xam ne yow da nga xam ne yow métier bii moom mooy sa métier. Mbokk yi, imaamu Màkka bi nga xam ne moom mooy Sudays, nga xam ne fa tabarakallahu bu jàngee alquran nga kontaan, bu jàngee alquran sa yaram daw, mu mën koo jàngee xeetu jàngin lu bëri. Tey jii aviateur la, ndax xam nga ne imaam neuf Màkka, neuf imaam ñoo fa nekk. Moom bokk na ci imaam yi nga xam ne tey bu nekkul imaam njiitu imaam ya, bokk na ci imaam yu gën a siw. Waaye xoolal Sudaysi, am na métier boppam, day dem di pilote, day dem di dawal ay avion. Bu paree, bu waxtu jotee, mu dem continuer li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Dama joxe, am na ñu mën a jël ci ay exemple, waaye dama joxe ci ni nga xam ne tey jii ñun ñëpp mën nañ see jël, ndaxte ku mel ni Cheikh Seydil Hadji Malick, ku nekk xamoon na liggéeyam, kooku moom kenn dootu ko weranteeti, ndaxte ba mooy suñu royuwaay. Maam Mouhamadul Mansour ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp, ba léegi ñenn ci sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick yi am na si ñoo xam ne ñu ngi Europe di daan seen doole, def ni moodu moodu yi di def, di génnee seen azaka di ko jox duafa yi ak di ko jox li nga xam ne ñoom ñooy tullaab yi, te sukkandiku wuñ ci kenn. Waaye dama jël kooku exemple pour ñu bëri xam ne wàllu julli moom mun laa tere, gannaaw jaamu Yàlla mun laa tere def dara. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu dénk ñu, sant ñu ne jullit bu nekk war nga taxaw, war nga góorgóorlu, li gën a jafe nga def ko, war nga jël engagement wu ci li nga xam ne moom mooy lekk, góorgóorlu ba lekk lu lew. Mbokk yi, ku xam ne ku nekk xam ne ne jamono ji boo bëggee góorgóorlu ba lekk lu lew, Mooy alal joo xam ne yaa ngi koy bëgg a lekk te doo dugg ci triandage. Mooy alal boo xam ne yaa ngi ko bëgg a lekk mu lew te doo dugg ci jaay sa ngor. Mooy alal joo xam ne yaa ngi ko bëgg a lekk mu nekk lu lew te it doo jaay dorog. Alal boo xam ne yaa ngi koy bëgg a lekk mu lew te doo dem gis benn ndaw soo xam ne daf lay wax ne la gannaaw ba nga alteeroo bi dëgër, sa alteero bi yëpp soxla naa la, kay wàccee ko sama kaw, ma fay la alal. Mooy alal yooyu nga xam ne da ngay dugg génn dans 30 minutes nga nekk millionnaire. Yàlla de am na solution bu mu ñu jox. Solution boobu nag wax na ko, waaw, wax na ko, i'malu fa sayarallahu amalakum. Ndax Yàlla ci boppam moo wax ci Alquran, baada auzu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, ya ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Gis nga loolu, kon Yàlla jox nañu solution. Wut fexe leen ba yéen ñi nga xam ne yéen ñi gëm. Te it li Yàlla li ñuy wax ne jàngal la ni ngay nappee moo gën di la jox xaalis. Ndax Yàlla moom wax na ne qul udullaha aw udu Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Mënoon na fee nekk rek daal ne ah, ku wirdu yaa latiifu, ku wirdu yaa sàngam, yaa salaamu, yaa wahaabu, yaa razaqu, yaa nangam, boo ko wirdee rek wirdu ko te nga daal di am alal. Te it xam nga ne yow loolu boo ko wirdee gëm ko, Yàlla mën na laa ubbil. Waaye loolu waxu nit, waaye Yàlla solution bi mu joxe, ñun ñoo fi nekk naan boo wirdee sàngam di nga am nangam, boo wirdee sàngam di nga am sàngam. Xool leen suñu royukaay yi. Xool Cheikh Mouhamadul Mansour, Cheikh Al Khalifa Aboubacar Ibnu Mouhamadul Mansour. Xoolal geste bi mu def bi nga xam ne woote na liggéey boo xam ne ay maamam ak waajuram ñoom ñoo ko taxawaloon. Dafa njëkk joxe exemple, génnee nangam, moo xam 100 million wala 500 million, ndaxte it la muy wax ak lam ca def lépp du ko wax. Mu daal di ne mi ngi nii, liggéey leen, jaay leen seeni mango yi, yéen ñi nekk ba sàngam jaay leen seen limon yi, yéen ñi nekk bërëbu sàngam jaay leen seen xaal yi. Boo leen ko jaayee ngeen am si benn junni, jël junni yooyu ngeen ñëw boole ko man sama li ma def ci ay millions. Su ko defee ñun ñëpp ñu jënd ay benn mbir boo xam ne exemple la, mooy ay pins, loo xam ne tey jii exemple la ci koo xam ne tey jii bëgg nga gis jumaa bi ni mu mel. Stratégie boobu mu def, Cheikh Al Khalifa Mouhamadul Mansour, mu daal di wone li nga xam ne tey jii moom mooy mbir mi. Mu ne dem leen ngeen jaay seen limon yi, ngeen indi si benn 5000. Même bu dee sax si azaka la dagan na, noo leen mën a jëlee ca la nga xam ne moom ngeen jaay, fa tabaarakallaahu, jël leen ko ngeen ñëw bokk ak man. Ñu daldi dem bokkandoo, tabaxandoo, amandoo tiyaabo ba keroog ñuy dajeek suñu borom, ba keroog ñuy dajeek borom jumaa ji, ba keroog ñu koy ubbendoo. Kon mbokk yi, exemple boobu la Yàlla joxe. Moo tax ba mu waxee ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum, dundale leen ci lu teey li nga xam ne tey jii, dépensé leen, dundee leen ci lu teey li nga xam ne tey jii la war a dem ci yéen ci seen biir, la war a dem ci yéen ci seen njaboot. Mu ne na ngeen ko dépensé ci loo xam ne lu teey la li ngeen fàggu. Allahu akbar. Mu mel ni Yàlla dañ koo laaj ne waaw Yàlla, ñu loolu fan lañ koy jëlee? Waaye dundal leen mimma axrajna lakum min al ardi. Kon kooku jox na la solution. Loola nag fuñ koy mën a jëlee gannaaw ba nga xamee ne góorgóorlu ngeen ba am ko, waaye la nga xam ne moom mooy la ngeen bay, wa mimma axrajna, mim googu mën na nekk mim mu tabii ak lenn li nga xam ne tey ji moom mooy la ngeen dépensé, mooy li nga xam ne moom ngeen génnee.
Moom ngeen jiw, moom ngeen arrosé, moom ngeen fexe, moo xam ne ay mbell la, lu ngeen génne ci ay pétrole wala li ngeen génne ci ay or, loo leen mën a góorgóorlu ba def ko rek, dépensé ko ci li nga xam ne moom mooy seen njaboot, Yàlla borom bi subhanahu wa taala def na ko. Lu Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom la ñu digal. Moo tax xalif bi, moo tax man xalif bi rek laay wax, du may bëgg a jaar sax si tur bi. Moo tax xalif bi li nga xam ne tey jii moom la def noonu, stratégie boobu mu def, mu ngi ko jëlee ci aay bi nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala joxe na ko, Yàlla borom bi subhanahu wa taala digal nañu ko, mu nekk yoon boo xam ne tey jii ñëpp dañ see war a jaar. Mbokk yi, kon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nit dundalewul lu gën lu muy dundale ci lu gën ci loo xam ne jëlee na ko ci fàggu ci liggéey loxoom. Moo tax yonent yépp ku ci nekk Yàlla joxoon la benn métier, mu ne métier boobu na nga ko jël nga métier woo ko pour bu ëllëgee boo bëggee wax te diine tax doo am kenn ko la ko mën a gàllankoor. Boo bëggee def ci te Yàlla rekk tax ci li nga xam ne moom mooy wàllu diine, boobaa waxtu jóg bu jotee nga war a mën a jóg. Ba léegi mën nañoo delluwaat ba léegi ci ki nga xam ne moom mooy xalif bi. Ba mu amee pas-pas, am ak dogu jóg rek, iza azamta fa tawakkal ala Allah. Bokkut ak tawaakul, wakkiirlu ci Yàlla, bokkut ak ne yan ne yàcc ne yasar ci Yàlla, bàyyi rek, bàyyee sa bopp lépp, bàyyi sa bopp nit ñi, wala nga toog ne Yàlla dina, Yàlla baax na. Déedéet, am na ay tool, am na ay njabootam, am nañ ay usine, et cetera, et cetera. Ndax Cheikh Xalif Cheikh Hadj Malick maamam, wala tutaalibhum min al qalili wala min al kasiri yaa xalili. Waaw, loolu mooy li nga xam ne tey jii moom mooy li ñu sant xalif bi. Moo tax métier, liggéey, yëngatu rek moom mooy li nga xam ne fa tabaarakallahu moom mooy li war ki nga xam ne moom mooy taalibe bi. Ni mu ko waree fii ci àddina nag, exemple la ko Yàlla jox noonu, xamal ko ne ko boo góorgóorloo ba ni ngay def, innaka kaadixun ila rabbika kadaxan fa mulaaqihi. Yàlla exemple bi mu lay jox noonu ne la liggéeyal yow jaam bi, góorgóorlul ci si li nga xam ne moom mooy sa wàllu dund, daf lay jox exemple nga nekk koo xam ne tey jii bu ëllëgee yoon boobu nga doon def ay activités yi ngay def noonu, moo lay jox exemple nag nga war a mën a góorgóorlu ba sa wàllu àllaaxira it nga mën see tàmm pour mën a liggéeyal sa àllaaxira. Ñu jeexalee fa aaya ba jeexoon, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Kon boog nit ki boo tàmmul liggéey ci sa àddina gi nga nekk, gi la fi Yàllay jox, kon doo tàmm la ngay war a liggéey pour am ëllëg sa àllaaxira, la nga xam ne boo dajeek sa borom bi ëllëg subhanahu wa taala di nga ko ni lii laa la indil. Nga bañ a sukkandiku rek ne sama maam moom moo tabaxoon juma, sama baay moom moo tabaxoon daara, sama bàjjen moom moo doon jox miskin yi, sama mag bu góor moom moo dem doon Europe. Déedéet, kenn ku ci nekk la Yàlla sant mu liggéey. Ba tax na it boo boolee weeru koor ak liggéey, fa lillahi alhamdu wa shukru, kon boole nga li nga xam ne moom mooy àddina, liggéeyal àddina ak liggéeyal àllaaxira. Laa baarakallahu fi dunya bila diini. Boo boolee ñaar yépp nag, mbir mu màgg-màgg rafetal na nga boole liggéeyal sa àddina boole ko sa liggéeyal àllaaxira. Waaye it nag topp àddina bi rek taxul ñu wax la, waaye it nag bàyyi fi àddina wala liggéey pour àddina, parce que li ngay liggéey ci àddina mooy wan ne yow mii waroo nekk ku yaccax, ku ne yàcc ne yasar. War ngay toog di xalaat nooy mën a def ba mën a même xattaa ne am nga xaalis boo xam ne des na ci compte sax ba xam ne mun na laa yor, waaye jéem a la góor góorlu ba xaalis boobu nga fexe muy jur, bu ëllëgee boo fi jógee mu continuer di jur ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy masaakin yi ak du'afa ak fuqaraa yi. Kon fa tabaarakallahu, ñu yemale fii kàddu gi, ndax tey ko mënta wax xam-xam loolu di wax ak junju ak joxe exemple rek, war nga bañ a mën a bañ a sori ci li nga xam ne moom mooy li ngay wax balaa ngaa def ay. Ñu ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Seen mbokku taalibe yaayam fii ci Casamance, Youssou Diouf, wasalaam.